Ku ne dox heure bu la neex, doxi say soxla nangam te doo am benn problème. Mooy yi koy waral ci individu wala ci commun bi yëpp, ñoom nañ mooy yooyu na dajee pour ñu joxe ko, pour loolu mën a mat sécurité bi ci lépp rek, ci lépp. Kon alquran moom loo ci fekkul rek wax na la seeti ko feneen. Loolu nag moom kon alquran la. Moo tax yonent Yàlla Muhammad nee na, moo tax yonent bi salaa salaam ci pratique nekk quran yamshi. Bañ ko laajee sayyidatuna Aïcha kan mooy yonent Yàlla Muhammad, mu ne quranun yamshi, naha ma naha wa amara ma amar. Yonent bi daal alquran buy dox la, li alquran di tere lay tere, li muy digle lay def. Borom bi nee na fu ma ne situation bi nañ ko réglé nii rek, nañ ko réglé ne. Waaw, jullit bi war ko jël jàng ko di ko jëfee. Moo tax buñ ci delloo ci yi dañ yëg ne dëgg-dëgg dara warut a tiital nit, du feebar du nangam, parce que feebar nag rayul. Waaw, am na ku ma dégg léegi mu wax ko, yaakaar naa directeur la ci seen deb kii bi ñu doon def seen cocorico bi léegi. Bëri na ñu dee te amuñ coronavirus, bëri na ñu ko am te deewuñ. Kon jeex na. Kon feebar moom, Yàlla bi mu bindee feebar, feebar dafa jooy. Borom bi ne ko looy jooy? Mu ne ah, tuumaal gi ñu may tuumaal rek. Bi mu bindee dee, dee dafa jooy. Mu ne ko ah, looy jooy? Mu ne ko bi tuumaal giñ may tuumaal rek. Mu ne ko ah, danaa la gunge ak feebar. Waaw, feebar ñëw ba pare nga soog di ñëw. Nga xam ne bu ñuy wax balaañ lay attaqué, attaqué feebar bi. Xoolal lool, balaañ lay attaqué, attaqué feebar bi. Bari na ko feebar te deewul. Ñaata nit nga xam, ma xam leen, ñeneen xam leen, ñu dem yole malade hôpital, laata malade bi di wér bay génn ñoom ñu faatu. Loolu bari na. Lu muy tegtale kon feebar teex taxul a dee, ñàkk feebar terewut a dee. Loolu lay tekki. Feebar taxut a dee. Kon coronavirus rayewul, mais yàllay raye. Yàlla nag musal la ba du la dal. Loolu moom da nga ko war a ñaan, da nga war a jël ay matukaay, waaye gëmal ne it rayut nag yàllay rey. Loolu boo ko defee rek doo tiit. Waaye tiitaangi gu ëpp gi nag jaru ko, jaru ko. Ragal Yàlla moo gën ragal lu dul Yàlla, moo gën ragal lu dul Yàlla. Moo tax loolu ci fi réew mi toll ñu bàyyi xel loolu. Waaw, ñu bàyyi xel loolu, am na solo lool. Alquran daal, te Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi ne fiihi shifaun wa rahmatan, waaw, lil muminin. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa wa rahma lil muminin, lil muminin. Moo tax mag ñi sax de ci biir aaya alquran yi lañ daan génne secret yoo xam ne bu mbas amaan buñ ko bindaan waa kër gi yëpp sangu ci mucc. Léeg-léeg bu ñu ko bindee ci seen gannaaw mucc, buñ ko génnee seen gannaaw mucc. Am na de, mën naa ci joxe rek benn, ndax am naa ci ndigal nag. Suratul Kahfi boo fa demee da nga gis wala yusharanna ahadun, wala yusharannakum ahadun. Baat boobu soo ko bindee ci ginnaaw kiñ ko bind, lu feebar garaaw garaaw mën na ko bañ a dal, même bu ko daloon du ko rey. Loolu mag ñi daan nañ ko def, waaw, daan nañ ko def ak yu bari, ak yu bari. Kon ñaan a ngi fi de, ñaan a ngi fi. Lii alquran la, lii yeneen tegtal la, waaye ñaan am na. Kon na ñëpp ñaan nag Yàlla musal réew mi yëpp, waaw, Yàlla musal réew mi yëpp. Moo tax inna nahnu nazalna, borom bi nee na ñun Yàlla ñoo wàcce alayka ci yow yonent bi quran tanzil, waaw, tanzil ak wàcce. Mu réglé mbir yëpp, réglé démb, réglé tey, réglé suba. Num réglé démb mooy la xewoon démb yëpp daf ñu ko wax, surtout loo xam ne ci ay yonent la.
Xam ne lu métti métti tey jàppal ne yéen daloon na ab yonent, lu mu neex neex daloon na ab yonent. Feebar lu mu garaaw garaaw, xoola yonent Yàlla Ayub. Feebar ba, xam nga feebar bi mu feebar, lu coronavirus garaaw garaaw, feebaru yeggul ci feebaru kii ba Ayub bi. Waaye mu muñ, mu muñ rek, fa sabar, fa sabar, mu muñ rek. Kon nettali la loolu ñi feebar daloon, épidémie yi amoon, waaye Yàlla musal ñim nara musal. Yàlla nañ ci Yàlla boole ci jamono ji. Waaye wax ñu li xew tey, ñu seet naan lañ ciy doxalee. Wax ñi li xew ëllëg, yonent bee ko wax. Nee na xibaar la démb, suñ dund tey, liñ war a dundee ëllëg. Ñetti étape yépp Alquran wax ñu ko. Moo tax julli sañu ta bàyyi Alquran dem ci leneen, sañu ta bàyyi Alquran dem ci leneen. Constitution de dëgg la, mën na tënk nit, waaye tënk bi gën a ci jullit bi gën a dëgër mooy fi ko li ko Alquran tënk. Ndax lii ay nit a dajee def ko, bee leen ak borom bi bind nit moo ko def, bokkuñu. Téléphone loo ci xarañ xarañ xarañ, munoo ci raw tey ki liggéey téléphone. Loo ci xarala xarala xarala, ki liggéey téléphone bi moom gën la ci xarala, ndax bokk leen, kii moo ko liggéey, yow nag dafa nekk sa loxo, da nga ko moom rek miin ko. Loolu dama bëgg a wax ne kon Yàlla mi bind nit ñi wax yonent bi ne ko nii la, wax jooj moo gën a wér li nit ñi xam ne nii la te Yàlla waxu leen ko. Kon buñ bàyyee mbiru Yàlla rek dellu ci mbiru àdduna, loolu lay doon. Waaw, moo tax jullit dafay dellu ci Alquran, tanzil ak wàcc. Mu ne nag fasbir, muñal yow yonent bi, li xukmi rabbik, li Yàlla dogal, li Yàlla dogal ci nga wéradi, li Yàlla dogal ci nga gàtt fan, li Yàlla dogal ci ñàkk, li Yàlla dogal ci diggante bu métti, li Yàlla dogal ci diggante bu métti, li Yàlla dogal ci lépp rek, ci ñàkk sécurité, ñàkk wóolu sa bopp, li Yàlla dogal, li Yàlla dogal, li Yàlla dogal. Loolu foog nga muñ ci. Borom xam-xam yi dañuy wax ne ñetti sabru moo am: sabru an, sabru fii, sabru ala. Yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Wa aqimi salaat wastabir alayha. Borom bi nee na julli fekk ci jamono boo xam ne da nga sonn wala doo am temps, waaye loo sonn sonn def ko, loo ñàkk-ñàkk temps def ko. Soo muñul nag doo ko def, ndax xëy na am na lum la yàqal. Ay na sax nga nekk foofu ci système boo xam ne dañ naan la foofa kat boo fa jullee ñu dàq la, wala ñu yu mel noonu, wala ñu wàññi ko ci sa salaire, wala ñu wàññi ko ci salaire. Waaye góorgóorlu téye sa bakkan gi ngay téye sa bakkan ba def li Yàlla sant mooy sabru ala aqimi salaat wastabir alayha, jullil te muñ. Waaw, wa'mur ahlaka bis salaat wastabir alayha. Sa waa kër wax leen ñu julli. Danga ci dégg lu ne, boo jaamuloo Yàlla dëgg dégg ñu ciipatu la ci lu ne ñu wax la, waaye rek muñ ko. Ni ngay muñee jog dem ci jàkk jàpp ci jamonoy sedd, wala nga sonn bàyyi nelaw yi dem ci jàkk ja def farata gi, noonu ngay muñee kàddu yi ngay dégg ci njaboot gi boo leen doon julli la, waaye muñ ko. Wa wa'mur ahlaka bis salaat wastabir alayha. Kon sabru ala ñëw na, waaye sabru fii mooy fii nixmatillaahi, fii nixmatillah. Yàlla borom bi jox na la li ñuy wax wërsëg. Wërsëg wi manoon nga jaay nit doole